وكان حقا علينا نصر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجهت كلي بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين وسكور. وجهت كلي بحمد وسكور.
Bismil xaddiimi, barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke Wakaan Xaqan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar bu baax mboolem mbokki jullit yi ak mboolem mbokki taalibe yi, di tubaat bu baax, di ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér, barke maam Cheikh Fall. Naka noonu la ñuy ziare bu baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, tey ñaan suñu borom mu yàggal ko fi, barke maam Cheikh Fall. Di ziare bu baax it mboolem képp koo xam si ne rek yaa ngi bàyyi xel ci suñu jotaay bii. Tey ci alxames gi, 4 fan ci weeru juin, ñu fas yéene dicté indil leen suñu jotaay bu njëkk ci xasiida ak Wakaan Xaqan alaynaa nasrul muminin, comme niñ ko amalee woon ci xasiida ak Mawaahibu Naafix, def ci moom ñetti pàcc. Incha Allah noonu lañ fas yéene amalee xasiida ak Wakaan Xaqan alaynaa, def ci moom it incha Allah ñetti pàcc. Kon nag pàcc bu njëkk bi moo nekk nii. Fi ñu tàmbalee rek mooy xamle xasiida gi ak tamit yi nga xam si ne moo composé xasiida gi, lu ci mel ne fan la ko sëriñ bi wayee ak yu ni mel. Sëriñ bi nag mi ngi wayee xasiida ak Wakaana Xaqan, mi ngi ko wayee ca xumaag bu mu nekkee ci tukki ñaareel bi te mooy Mauritanie. Sëriñ baa ngi ko wayee ci baxru rajas. Moom xasiida ak Wakaana Xaqan nag xasiida ak ñaan la ak déeyaale sunu borom subhaanahu wa taala ak sant sunu borom ci sukkur ak xamd. Xasiida ak xar baax la it. Sëriñ baa ngi ko way ci weeru koor ci jaksasin bi gàddaay bi amee 1340 at. Liy tegtal ci jaksasin la ko way, bayit wi da ko ci indi, dafa wax ne: nafayta iblisa li xayri abada fii zahrisa wa kulla man lam yaxbuda. Zahrisa mooy weeru koor. Am na tamit bayit wu muy wax naan: naajeytu rabbiya bi sahri ramadan sahri amaani wal muna wal fayadaan. Kon loolu yi day tegtale ne Wakaana Xaqan sëriñ bi ci weeru koor la ko way. Dafa amoon tamit xew-xew boo xam si ne xewoon na lool ca jamono ca bi mu nekkee gànnaar, xewoon foofa ca gànnaar ba jaaxaloon naari lool. Xew-xew boobee doonoon xew-xewub tiis ba yéem naari lool. Am ci kenn ku baax koo xam ne ku Yàlla baaxal la, mu tëdd guddi gént sëriñ bi. Bi mu yeewoo dem ci sëriñ bi ànd ak mbooloo ñi di ko diis tawat joojee. Nees tuuti bim ko diisee tawat joojee, sëriñ bi daal di dugg ci biir diir su gàtt, daal di génnaat, yëkkati xasiida goo xam si ne mbind mu tooy la te mooy Wakaana Xaqan, yëkkati ko jox leen ko. Waaye tamit bi mu leen ko joxee la seeni aajo ci la seen yitte yooyee daal di saafarawu. Su ñuy waxeet xasiida Wakaana Xaqan, abyaat yi, bayti Wakaana Xaqan mi ngi toll ci 152, abyaat yi mi ngi toll ci 152, di 152. Te limu 152 bi it dafa am solo lool, ndax allahu badion la. Limu 152 allahu badion la, te sirru allahu badion dafay dox ci Wakaana Xaqan. Allahu 66 la, badion 86 moo jox la 152. Kon foofu la xasida gu dugganteeg sax xasida gu ñuy wax wala xadd karam naa, ndax moom wala xadd karam naa bay di 86 la, muy badion. Am na sax ñoo xam ne suñu jàngee xasida karam naa ba noppi dañ ciy teg Wakaana Xaqan alaynaa nasrul muminin. Dañ ci toftal rek mooy xuruufi Wakaana Xaqan yi. Xuruuf yi mi ngi toll ci 5745, di 5745. Tomb yi nga xam si ne moo nekk ci biir xasida gi, tomb yi lim bi mi ngi toll ci 2039, di 2039. Kon 2000 tomb ak 39 moom moo nekk ci biir xasida Wakaana Xaqan. Maska yet yi nga xam si ne mooy maska yet yi ñuy maas ci kaw te muy taxaw taxawaayu a, moom 2041 la, 2041 moom Ci masque yet yoo xam si ne dañoo taxaw taxawaay a ci xasida ak Wakaana Haqqan. Masque yi di ñuy mas ci suuf it te muy taxaw taxawaayu i, masque yooyu lim bi mi ngi toll ci 849, di 849. Kon ba tey masque yi nga xam si ne it mooy masque lonk yi, masque lonk yi te muy taxaw taxawaayu u, masque yooyu lim bi mi ngi toll ci 525, di 525. Masque néeg yi nga xam si ne moo nekk ci biir xasida gi, moom itam lim bi mi ngi toll ci 665, di 665. Ñaari masque yi nga xam si ne moom la ñuy masque ci kaw te muy taxaw taxawaayu an, ñaari masque yi yooyu ñëw na ci xasida gi lu tolloog 24, te mooy 24. Ba tey ñaari masque yi ñuy masque ci suuf te muy taxaw taxawaay in, ñaari masque yooyu ñëw na ci xasida gi 29, muy 19. Ñaari masque lonk yi te muy taxaw taxawaay un ñëw na ci xasida gi lu tolloog 19, 19. Yi nga xamante ne tamit mooy sadda sidda yi nga xamante ne ñëw na ci biir xasida ak Wakaana Haqqan, lim bi mi ngi toll ci 373, di 373. Xuruf yi nga xam ne it ñi ngi ci biir xasida gi te amuñu masque, mën naa doon waaw wala mu doon yaa wala mu doon liif gu dog goo xam ne dafay xëcc xaraf yi ko jiitu. Yooyu lim bi ñëw na ci 1613, di 1613. Nga xam ne kon yooyu moo composé xasida Wakaana Haqqan alaynaa nasrul muminin. Ba tey ci xasida Wakaana Haqqan ñetti ay alxuraan la ko sëriñ bi tënke, muy juróom benn xasaayit ci biir benn xasida. Loolu ni ñu koy leeralee mooy xasida gi aaya bu ñuy wax Wakaana Haqqan alaynaa nasrul muminin nekk ci sootu Ruum, aayab ñeent fukkeelu aaya ak juróom benn. Sëriñ bi andi na ko ci ñetti yoon. Aaya Wakaana Haqqan boobu sëriñ bi andi na ko ci ñetti yoon. Aaya bu ñuy wax tamit fastajaaba lahum rabbuhum sootu Al Imran, sëriñ bi andi na ko ci ñaari yoon. Aaya bii tamit falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrat ahyunin jazaan bimaa kaanu yaxmaluun, moom itam sëriñ bi andi na ko ci benn yoon. Muy ay alxuraan yoo xamante ne moom la sëriñ bi tënk xasida Wakaana Haqqan alaynaa nasrul muminin. Kon loolu ngir ñu leeral ko rek, soo xoolee sëriñ bi da koo tàmbalee ci ñetti Wakaana Haqqan yi. Ni mu ko tàmbalee ci Wakaana Haqqan bu njëkk bi, mi ngi tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sakur, basi nafayta iblisa li xayri abada fi zahrita wa kulla man lam yahbuda, muy 20eelu bayit ba ak juróom benn. Kon foofu la Wakaana Haqqan bu njëkk bi yem. Ñaareelu Wakaana Haqqan bi mi ngi tàmbalee ci wajih li man qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu, muy 20eelu bayit ak juróom ñaar, ba ci najeeta man bi yataallaqu maha mina shayaatiini fa sukri yasmaha, muy 50eelu bayit ba. Kon loolu mooy ñaareelu Wakaana Haqqan bi. Ñetteelu Wakaana Haqqan bi mi ngi tàmbalee ci wajjahtu sukriya ila rahmaani almaliki rahimi sil asmaani, di 50eelu bayit ba ak benn, ba ci naajaaka xabduka xadimu xabdika mortajiyan nayal muna min hindika, muy 70eelu bayit ba ak ñeent. Kon foofu la ñetti Wakaana Haqqan yem, muy 50 bayit ak juróom-ñaar. Kon muy 70 bayit ak juróom-ñaar. Kon ñetti Wakaana Haqqan yi moom moo nekk noonu. Sëriñ bi andi aaya bu ñaareel bi, te mooy aaya fastajaaba lahum rabbuhum, muy ñaari xasida ci biir xasida gi. Bu njëkk bi 75e bayit bi la tàmbalee, muy faasal lazina saxilu bil xayri wa baa aman lam yasxadu bi dayri, basi minni lahu anfaw hamdin wa sukur saa xidmatin lil Mustafa al habdi sakur, muy 89e bayit bi. Ñaareelu fastajaaba lahum rabbuhum gi mi ngi tàmbalee ci 90e bayit bi, faaraxtu jumlatan minal mubaahi liman kafaaniya sawin nubaahi, ba ci 100eelu bayit bi ak ñeent, muy muhammadun salla alayhi bisalaam wasilati lahu wali xaadal kalaam.
Kooku mooy ñaareelu aaya bi, muy 30 bayit moom. Ñetteelu aaya bi mi nga tàmbalee ci faraxani akramu tafrixan yadum bi annani xillun wa xibbun wa xadim, ba xasida gi jeex, te mooy naajaaka xabduka xadimu saasala musalliman ala musansien xula. Loolu mooy ñetti aay yi nga xam ne moom la sëriñ bi tënke xasida ak wakaana xaqan alana nasrul muminin, muy juróom benn xasaayit ci biir xasida gi. Kon fii lañ fas yéene yemale suñu jotaay bu njëkk ci xasida ak wakaana xaqan alana nasrul muminin. Ñu di leen jox dig daje incha allah si ñaareelu jotaay bi, incha allah lundi bi ñu jëm, tombeek le 8 juin 2020, incha allah ñu dikkaat tamit wax ci li nga xam si ne mooy asraar yi nekk ci xasida ak wakaana xaqan alana nasrul muminin ak yi nga xam si ne tamit mi ngi ci biir xasida gi. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di santaat Sëriñ Tuubaa.